Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Ah, daara li ma loolu ngeen gis noonu muy autorité turquien yi, السلطات التركية تعتقل 343 شخصا خلال احتجاجات الليلة الماضية في عدة مدن ضد اعتقال رئيس بلدية إسطنبول أكرم إمام أوغلو. Autorité turque yi nee nañ arrêté nañ 343, 343 ci ay personnes ci ñaxtu yi nga xam moom mooy guddi gi jàll ci limu ay wiil. Ñaxtu yooyu la ko waral nag mooy contre nañ contre arrêté gi ñu arrêté maire bu Istanbul muy Akram Imamoglu moom, ci kem ni ko dana yi nga xam ni moom la ministère de l'Intérieur bu Turquie waxee. Waaw, ministère boobu nag mi ngi signalé daane manifestation yooyu yi nga xam ne daa am, daa éclaté ci lu ëpp 12 villes, waaw, yoo xam ne grande ville lañ. Bokk na ci dëkk boobu ba tey Istanbul, nga xam mooy ville bi gën a mag ci ville Turquie ak borom mu di Turquie ak capitale ba di Ankara yëpp manifestation am na fa. Waaw, ñoom nag nee nañ arrestation boobu nga xam moo am foofu ñoom ci Turquie, la koy wund lépp mooy fexe ba jafe-jafe daal du am ci, fexe ba empêchement daal du am ci l'ordre public bi an nisaab alham. Loolu daal moo tax ba ñu arrêté ñooñu ñëpp. Loolu la ministère bi wax. Waaw, arrestation li mu bëri bëri daal mooy fexe ba tere empêchement bañ a am ci ordre public bi. Ay fukki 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 ay fukki fukki ci ay junni ci turkiyen yi génn nañ ci mbedd yi ngir ñaxtu depuis àllarba, ci jamono ji nga xam ne ci lañ arrêté Imam Oxlo moom. Waaw, Imam Oxlo nag ñu ngi ko arrêté ci ginnaaw accusé guñ ko accusé ci corruption. Waaw, li ñu ko accusé corruption daal moo tax. Waaw, corruption moo tax ñu kii ko ak di dimbale ay cellule terroriste, waaye ay kuréel yoo xam ne daal dañuy yëngu ci terroriste, mu leen di appuyer, def assistance ay groupe yoo xam ne ay terroriste lañ. Loolu lañ ko tuumaal. Moom nag mooy principal opposition boo xam ne nii day opposé Recep Tayyip Erdogan. Waaw, te it gis nañ ay sondage yoo xam ne wane na ne moom kat moo jiitu bu baax ba Erdogan ci bu fekkoon élection day am. Loolu nag xam nga affaire politique la. Adduna bi kay moom saa yi démocratie moom dañ koy coow nii rek. Erdogan nag moom politicien la moom, xam nga fexe na ba def régime bi régime présidentiel, ndax bu njëkk régime parlementaire la woon, ndax moo nekkoon na premier ministre boobu Abdullah Gül moo nekkoon président bi, waaye taxul woon mu am benn kii. Moom mi demee ba xam ne yëf yi kii na, def na régime présidentiel. Boobu sax occidentaux américains yi doon nañu ko xeex pour loi boobu bañ a jaar, waaye jàll na, mu nekk président. Nga xam léegi moom day am ay salaaxiyaat yu bëree bëri yoo xam da koy gën a mën a. Waaw, waaye daal Imam Akram Oxlo moom daal xam naa ne moom ay yëfam ba tey seddagut, te ba tey jii ñi ngi ciy wax. Am na benn texte boo xam ne sax muy wax ci lu mel noonu ci wàllu Imam Oxlo moom. Ndax tey jii moom Imam Akram Imam Oxlo moom tey jii mi nga xam mooy raïsu baladi Istanbul am muhtajas, nga xam nañ ko def détention tey jii ci gaaw bi, dàq na mboolem tuuma yi jubale ci moom, jamial jamiat tuum al mutawajjaha ilayhi taaju ci terroriste. Moom nee na dàq na ko set ginnaaw boo xam arrêté nañ ko àllarba ci ay accusation yoo xam ne dañ ko corruption ak terroriste, ci document boo xam ne ni document judiciaire la boo xam moom lañ teg. Xam nga loolu ay tappale la. Waaye nag biñ koy laaj muy tontu, nee na gis naa ne tey jii daa man mii maa samay collègue ñi ngi jàkkaarloo ak ay accusation ak ay sos yoo xam ne kenn mënu ko imaginer, laa yumkinu tasawuruha, kenn mënu ko imaginer. Li ñu sosal daal kenn mënu ko xam, xel sax mënu ko xalaat, laa yumkin tasawuruha. Imam Oxlo nag bokk na ci personnalité yi nga xam ne ci opposition bi ñu gën a fis la ci Turquie, ndax moom principal opposition la boo xam ne rival la ci contre tey Recep Tayyip Erdogan. Waaw.
Nee nañ nag tey jii ma yaakaaroon nañ sax da amaat yeneen audience yu mu amaat ci tey gaaw bi, waaw, wala ñu jàpp ko, wala détention bi yokk ko daal, comme détention moom par 300 3 jours wala nekk, wala ñu prolongé ko def ko tam diit. Kon imaam Akram Imaam Oxlo mi ngi noonu. Oxlo nag ñoo ko sant ci Turquie dama bëri, lu mel ne Erdogan ak Erdogan, ndax Ahmad Daoud Oxlo moom tamit ci ñi daa ànd ak Erdogan la bokkoon lool, nekkoon ministre des affaires étrangères bi, te tey jii ci opposition yi gën a mag ci la bokk, Daoud Oxlo, waaw. Ak ki nekkoon ancien ministre des affaires étrangères bi nga xam moo ñu wàccee, Ahmad kii Tsavouss Oxlo moom tamit Oxlo la sant, ñooy Oxlo ay seen sant la. Waaw, am nañu koy tuumaal nag moom Erdogan daan ne kii nga xam ne moo nekk ministre des affaires étrangères actuel bii moom la bëgg a samp, mu samp mu dem ci joŋante daal, président yi ñëw, présidentiel yi ñëw, te kooku nekkoon na ancien njiitu service renseignement bu Turquie bi, tam nekk actuel ministre des affaires étrangères, mooy Hakan Fidan. Nee na nag ni ko intéressant la, waaye nag yëpp xam nga moom tuuma yi daal ci réew mel ni Turquie dafa tuuti loolu daal. En tant que maire de la ville bu toll noonu nga tuumaal ko ay loolu moom day yomb la. Waaye nag xam nga politique moom mi ngi noonu, politique moom daanaka moom li moo bokk li muy saf Sénégal moo la saf faneen. Waaw, Daaral Himma, loolu ngeen gis noonu muy góorgóor ngeen gis te Al Jazeera jàllale ko, muy gouverneur bu Dayru Sawru, sécurité publique al am na am jàpp na ko, waaw, arrêté nañ kooku noonu. Nekk doyen Abdul Karim Ahmad Hamad, bokk jegeñaale Mahir Assad, kon jàpp nañ ko. Waaye ñoom daal li ma xam mooy règlement de compte yi fa am moom, tasfiyatul xisaabaat moom xanaa nisaami saabiq, loolu moom am na fa baax a baax a baax règlement de compte. Ni ñu sonnee ci jàpp dafa ancien régime bi moom, bu ñu sonnee woon ci fexe ba Israël ak Turquie lañ fay def du noona dana kii, ndax ku ci ne intérêt la fay kii. Israël moom saay saay la, Yàlla xam ne bu may seetaan yenn documentaire gis bukki, Israël rek la sama xel ne bukki moom fi nii bu jàppee awram nii wala li muy farisa bi du xaar sax mu dee, moom day ñëw rek daa am li def ak caay-caayam. Moom fu mu njëkk a jàpp rek foofu la yaakaar fay tàmbali lekk, du xaar ba mu dee sax. Moo ñun moo bukki benn Israël gisoo fii bi coow li amee rek moo nekk fanaan nañ xaar jàmm am ak yow, moom ñëw bombardé ba mu xelam sedd. Waaw, ñi nga xam ñoo fi nekk régime bees bii nga xam ne régime boobu kenn xamul fan lay tàmbali fan lay mujjee. Ay ajaanib ñoo ci nekk, ay ajaanib daanaka bu ñu ay syrien lañ ñoo am na ñoo xam ne ay syrien, ndax benn xisaaba la rek boo xam benn geng la woon boo xam ni ñoo ànd noonu ba daane nguur ga ñuy séddoo ngato bi. Waaw, te taxaasumul kax ba taxaasumul xol wala lay doon séddoo ngato daal la, ku ne yor dara. Régime boo xam ne mënoo jël say yi nga war a jël dëgg-dëgg, say xaraaraat ni nga war a jëlee dëgg-dëgg, force nga am jafe-jafe. Israël moom kenn mën dëkk ak moom bëgg a dund sa diine te say idéologie bokkut ak idéologie ngeen am jàmm. Ahmadou Sara mii xanaa day toog jëkkandi ko laa yaakaar, waaye xanaa xalaatul nag nekk nii Israël dundee moom dund ak moom rek muy mu ne ci loola. Israël moom fi nii la ñuy doxal réew mi yëpp nekk moom daal day xool daal bu xëyee war gis na war naa bombardé mën a bombardé ji, bu gisee war naa yàq mën a yàqi, noonu daal yoonam nekkut moom la ci réew maag jàpp gaag yoonam nekkut moom daal boo waree bombardé bombardé ji si yoonam nekku ci, muy ay bandi. Amadou Sara nag foofu la waroon wax, bu dee Turquie mi xaritam la mu wax ko na dox ci loolu yi, waaye Turquie tamit loolu ci wax dara la Israël def. Bu ñu demee ba am ñaari fan ñett ñu gën benn déclaration naa ñu ngi ñaawlu naa duñ nangu ku xaaj réew mi, waaye Israël moom mooy gën a ñoxlandiku saay saay yu bëni. Loolu ngeen gis noonu, Ahmadou Sarhan yuqaddimu talaban rasmiyan li Poutine bi taslimi Bashar Assad li muhakamati fi Suuriya. Ahmadou Sarhan mi nga xam ne mooy Ahmadou Jolani mi président Syrie jamono ji présenté na benn demande officielle ci président Poutine pour mën ko jébal Bachar Assad ñu mën ko àtte ci Syrie. Journal bi ñuy wax Asroq ci Égypte, xam nga Asroq alxuroob sax, waaye Asroq bi ci Égypte moo ko génne. Léegi nag loolu mooy texte bi toppaat nag mooy moom am na lu ko doy sëkk daal, mooy Israël bombardement yi mu def ci Syrie moom la war njëkk lijjanti ci naan ay Bachar Assad awlawiyaat yi daal am na loo xam moo gën a nekk daar daar daal, priorité daal lañ doon def, waaye nag jël Bachar Assad Loolu du priorité ci réew ma. Réew ma ka dafa nekk mooy Israël mu fa nekk, nga xam day jigéen xeex yi bombardé, te yow mi nga xam yaay président bi ak ñi nga àndal ñi mu leen caa wax, loolu foofu la coow li nekk. Waaw, ndax moom leer na ko nañu ne bu nee xaa ci Israël, Amérique dana ko yow kat liste bañ la dugaloon yaa ngi ci ba génn guñ la. Addina bi sax xam naa ne ay waaw, moo daal addina bi daal li muy doxee moom ñàkk ci xam dara sax tane, ndax tappale yi ne ci biir daal, tappale yi ëpp na. Waaw, mu mi mel ne réew mi Bachar Assad na ñëw demande sociale la. Demande sociale kam mooy paix, stabilité ak silmo istiqraar bi nga xam moo war am ci réew ma ci wàllu cohésion sociale bi, moom foofu la ñu war a dox jëm ca. Waaw, alxarbu al ahliya bi nga xam moo fay am daanaka te loolu sipp alxarbu al ahliya bi am foofu la ñu war a lijjanti ci ay Bachar Assad nañ ko jëli. Bachar Assad moom boo ñëwee na ñëw, waaye nag teel na lool nga di ko def, nga def demande ci loolu, di ca wax, di nëbb leneen loo xam ne moo war a gën a nekk urgence, mooy Israël saay-saay ga muy def foofee, nangu say suuf, yàq say yu bëree bëri ay jumtukaay, dafa bombardé su ngoon, dafa dugg na ko neex, di xotti, di jalgati, di violence na ko neexee, te lijjanti woo loola. Ñi moo def condamnation ci loolu ngir am looy ragal, mën naa am Israël kat mën laa daaneel, wala américain yi kat mën nañ laa dugal ci liste boo xam ni naam naam. Ah, man tax naa addina moo addina lëñ na lii daal moom mooy lii. Waaw, ki nga xam ne yow reer tël na la nga ngir jënd ndékki suba, mooy loolu. Yow loolu jënd reer ba mu jag nga doon wax ci ndékki suba, baax na. Daaneel ma loo ngi gis noonu mooy al i'laam al hibri yi, mooy média hibri yi, mooy média Israël yi. Nee nañ daal leen loo xam ne daal mën naa indi wala li sabab njàqare daal ci missile yi nga xam ne nii ñi koy lancé mu bàyyi ko Yaman wuti Israël daal amut. Ndax li am daal ba am fa hunaaka al bahriya al amérikiya, ndax marine bu Amérique bi mii foofu yi, défense bu Arabie Saoudite ma nga fa, wa défense al Saoudia tamit xonaalika. Nee na bu fekkee rëcc na leen, wa isaa aflata minhuma, fekkee rëcc na leen rek, fa hunaaka tasaddiil Urdun. Kon bu rëccee Amérique, rëcc Arabie Saoudite, Jordanie ma nga fa. Kon fi nihaaya lan yasila ilayna. Kon daal li am solo ci am solo daal mooy missile yi mënta agsi ñun. Kon daal ñaari dutam foofu mooy Arabie Saoudite, bu fekkee rëcc na Amérique ci wàllu géej gi, Arabie Saoudite défendre ko, bu leen rëccee yam Jordanie fa. Ñi ñooy basal fi ñoom xamuñu secret. Ñoom fi nii boo leen defalee njëkk ak teraanga, dañ ko sànni ci àll ba, ci sën ba lañ ko sànni, ci sën ba lañ ko sànni. Ñoom seen ñun nekk ñoom xamuñu ay sutura nii suuf, da nga defal teraanga ju rëy di ko nëbbu, ñu ko fàng ca. Ñoom ay baadoola lañ rek ñii. Correspondant bu rajo armée Israël bi nee na armée Israël bi ci moom tenté na tey jii pour mën a assassiner personne boo xam ni bu fis la ci Hezbollah. Waaye ñi nga xam ñoo yor wàllu sécurité bi nag ci wàllu ci Israël nag, ñi ngi fexe di xool ci waxtu yu mujj yooyu, di enquête ba xam assassiné gi dal na wala déet, faat nañ ko wala faatuñ ko daal. Dégg nga, ñoom ñu ngi noonu ay bandi lañ. Waaye xam li njëkk rek mooy texte bi ci njëkk noonu, nga xam ne daanaka seen missile yi moom bàyyi ko Yaman, Amérique dana def li man ci géej gi, bu jàllee Arabie Saoudite ñu def li man, bu jàllee Yaman Jordanie def. Dafa ñu loolu ñii donte ay tuuma la, ñoom duñ gën a pataar la ñuy def. Baax na.
Xoolal Erdogan instant bi jomme na de, manifestation yoo am réewam jomme dëgg la def. Waaye nag du ko jaaxal de, dana si jénn de, day def tekk tekkaaral, gaa yi di reyante, mu def tekk tekkaaral. Waaw, kii depuis daaw nekk fii di sóob rek. Wallaay Israël na bàyyi Palestine. Israël waaye wax a wax wax ba ci ne ba journaliste monde bi yëpp jéng dem si Erdogan, foog na dana attaque, ndekk ne moom day màtt di ëf. Ah, gox li xam yi ne ku ñàkk guru rek kii sukuro dafa jaaxal yee guru, dafa jaaxal guru, moo tax liira moo baax si yow. Waaw, lu gën a bon ngay wax lu nga xam ne day niiru dëgg te doo ko jëfee, loolu moo gën a bon. Ah, yow yaa ngi liggéeyal Israël di gëmloo monde bi lu nga xamante ni.
Kon Kurdistan, Kurdi daal ñoom ñoo publier benn vidéo. Lii nag ab vidéo la, man maa ko capturer rek def ko ñaari photo nii. Ñoom nag daal dañoo xam ne daal benn ci askanu Turkistan yi dañu nekk fële rek ca Syrie daal, maanaam daal benn famille boo xam ne ñoom ñoo nekk ca Syrie, dañoo jël seen doom daal ci def logo, daal koy daal defaral yére bu mel nii. Logo bi nag Daesh ñoom ñoo ko moom. Daesh daal ñoom lañ xamee comme logo bi ni mu bindoo nii moom.
Ñoom rek lañ ko xamee. Daesh nag ab kuréel la boo xam ni daanaka rek àdduna bi dañ leen a considéré ni daal ñoom ay terroriste lañ, ay defkatu ñaawteef lañ daal. Léegi nag daal dañoo ñoom daal nee naan Syrie dañoo commencé di jël seen xale yi daal di leen jëmbat ci lii ngir rek maam daal turu jihaad di ko def ci seen xel. Ñoom nag dañoo jàpp ni Daesh ab kuréel la boo xam ne daal day war di def ay ñaawteef. Kon nag nee na daal Syrie dina gën a dugg ci musiba nee na ak ci ay jafe-jafe bu dee xale yi lii lañ def ci seeni bopp ngir ñu màggee ko. Loolu nag du samay wax, seeni Kurdistan yi ñoom ñoo ko wax. Ahmad Yaasin nga xam ni moo taxawal kuréel gi ñuy wax xarakatul Hamas, moom nag mu nga faatu woon ci le 22 mars ci atum 2020, ci 2004, ci atum 2004 la faatu woon. Dañuy wax ne nag Israël moo ko faatoon ci ab bomb boo xam ni defoon na ko. Moom mi nag dafa paralysé woon daal, nekkutoon daal koo xam ne dafa amoon ay tànkam di dox comme ni ko nit ñi di baaxoo gisee. Yal na ko Yàlla yërëm. Bandi yi tamit, bandi yi mooy affaire yu vert yi nii da ngeen gis xarakatul Hamas di ko takk seen bopp yi tamit, dañoo xam ne ni rek moom daal moo daan wax daal bépp mujahid na jël bande bu verte takk ko ci kawam daal, na ko jël di ko takk ci boppam. Loolu daal moom lan daan leen xàmmee. Léegi nag bi xaraka bi tamit demee ba egsi fii, teewul ñoom it ñu continuer rek di ko takk seen bopp yi comme ni ngeen koy gisee noonu. Malgré nag ci jamono boobu ñi ñooñu nga xam ne ñoo nekkoon président yi seenu mbon yëpp, teewul nag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ca askan wa nga xam ni ñu bari ca ñoom bañoon nañ mbir mu ni mel, daan nañ wàcc ca mbedd ya daan def ay manifestation. Ñu ci bari nag ci ñoom teewul jamono yooyu ñi nga xam ne ñoo nekkoon ca réew yooyu daan wax daal policiers yi ñu leen di dóor ak di leen fitnaal ngir que ñu arrêté seen manifestation yooyu yi nga xam ne ñu ngi ko doon def ngir naqaru suñu jullit mbokki jullit yi nga xam ne ñoo ngi doon leen faat fële ca réewum Palestine si jamono boobu. Si noonu nag mboolem rek koo xam ne Israël la dëkkoon wala boog seen jundi yi mooy seen soldaar yi rek daal di yàqte mbooleem sart yoo xam ne dañ ko tëraloon ci àdduna bi, ndax àdduna bi daf daan tere ngay def yenn mbir yi ci ab guerre hôpital ak wala mbir yu demee noonu. Waaye nag réewum Israël moom wéy di bombarder ay hôpital, di faat ay xale yoo xam ne amuñu arme, di faat ay jigéen, di faat ay mère, ay pa, bàyyiwul dara dara dara. Fu mu faat nag buñ ko waxee, même bu bombardé ay marché sax, buñ ko waxee mu ni foofu ay soldats yi ñuy wax xarakatul Hamas ñoom ñoo fa laqatu woon ngir di mën di faat seen soldats yi. Looloo tax ñuy bombardé fépp, duñu bàyyi fenn. Kon daal jamono daal di dox ba àgg ci ëllëg, taarix daal di bind ñu ni ban tollee ci 21e siècle, benn réew mu ndaw moo xam ne dafa jàppewuñ ko sax am réew, mu nekkee ci benn espace bu ndaw ay réew yu jullit yu mag a mag a mag. Ca bokk na ca jamono boobu ñu ni am réew mu ñuy wax Égypte ak Ordon ak Misra ak astafirullah, Égypte mooy Misra rek, Ordon mooy Jordanie, ay mboolem réew rek, mboolem réew yi arab yoo xam ni war na ko ca foofa mu nekk. Réew yëpp dañ ko seetaanoon mu dugg ca réew mu ñuy wax Palestine, faat fa lim bu takkoo takkoo takk ba nga koy xayma ci lim bu takk boo xam ni kun ko wax sa yaram daw. Te réew moomu day moona ban ko fay teg daal réew ya ko wër daanaka ñu bari sa ñoom ñoo ko ëpp doole fuuf ba mu fay door a nekk. Te ba tey sax ñoom ñëpp jamono booba buñ boole woon seen doole dal ci kawam dañ ko fay jëlee bu yàgg-yàgg. Waaye nag au contraire fan yi wax ni foofu mooy capitalu jullit ñi tamit Arabie Saoudi dafa dem di ànd ak ñooñu nga xam daal ñoom ñoo jàppoon jullit ñi di leen rey ca jamono boobu, faat ca ñoom lim bu baree baree bari. Réew moomu dafa dem ànd ak ñoom, ànd ak réew ma nga xam ni moo fa teg réew mooma ñu koy wax Amérique sa jamono boobu. Jamono boobu premier ministre ba nga xam ne moo nekkoon fële ca Israël mooy Netanyahu, Donald Trump nekkoon ca réew mu ñuy wax Amérique. Ñoom ñaar daal ñoo jàppoon jullit ñi di leen rey, jullit ñi nekk fa di xullaral ay bët. Réew yi nga xam ne ñoo ci ëppoon doole daanaka ñu néew rek ñoo ci àndoon, ñoo bañoon ca rey googa. Ña sa des ñëpp dañoo toogoon di seetaan ak di def ay discours ak a jaay neex aw làmmiñ. Kon ñaar ñii nii ngeen gis, kenn ki mooy Muhaas ak Yusuf. Ñoom ñaar nag ay mag ak i rakk lañ daal. Ñoom ñaar ñëpp dañoo faatu, te itam seen njaboot daal, seen famille tamit dañoo faatu, boole si même seen papa tamit dafa faatu. Seen baay nag mi ngi bokkoon ci xarakatul Hamas, kilifa la fa woon nag, mi ngi bokkoon ci chef yi, même moom tamit dañoo wax ni dafa faatuwaale.
Ah, daara li ma loolu nga gis noonu mooy ñooñu nga xam ni aljeysu Israël yi Nee na nuhaajimu xaaliyan ahdaafan taabixatan li Hizbillah fii janubi Lubnaan. Nee nañ ñoom armée Israël bi nee na actuellement nii ñu ngi bombardé ay objectif yu boote ci Hizbullah ci sud Liban. Loolu xamante ne moom tooñ gu leer nañu la. Ki nga xam ne mooy ministère défense bu Israël bi, Israël Katz, nee na génne naa ay direction daal, joxe naa ay ndigal daal ci armée Israël bi pour ñu mën a def ay réponse daal ci fépp foo xam ne ay sox moom fay bawoo ci te bawoo Liban. Te ku ne xam ne wax dëgg Yàlla day Liban moom duñu jógee soqi ay sox ci Israël ndare ba Israël moo leen ko def, waaye ñoom dañuy jógee def dara ba nag tuumaal la, tuumaal la waaw. Nee na lan nasma bi takraari idlaaqi naar minal Lubnaan xalal baladaat al israiliya fil jalil. Ah, xam nga ñoom ku ne xam ne Hizbullah mënut a jég rek soqi ay sox tooñuñ ko, waaye ñoom ñoo jég ko cokkaas la, ñoom du xamuñ luy coloré waaw. Aw kullamaa haadu nabasu fariqun minhum, ñoom xamuñ ay coloré yooyu, ñoom ay tereef ak dara dañ koy xott sànni ci àll ba. Neen duñ nangu nag benn scénario di am boo xam ne dañuy mën a soqiwaat ay sox yu bàyyikoo ci Liban di ko sànni ci seen village yi te nekk Jalil waaw. Te tëkku nañ leen, wane nañ, dig nañ leen tamit, daan nañ leen, dañ leen jox sécurité bu doy sëkk ñoom dëkk yooyu waaw. Te lii mooy li am leen lii wa haasa maa sa yaxdusu bi dapt, lii mooy li nar a am waaw. Nee na nag fi ñuy wax matal la, buñ ko sànnee rek Beyrouth la ñuy bombardé ñoom waaw. Loolu moom mooy li ñuy wax léegi leen loolu xam nga lii daal doy na waar daal moom daal. Nee nañ ne tàmbali nañ fi nii matal la googu ñu tàmbali nañ leen di leen évacuer. Li may wax lépp nag ci texte yi nga xam Al Jazeera moo génn la, dañ ne day gàtt ba nga xam doo mën a dugal ndoo yëpp, muy doon ay kii yu bëri. Nee na batu ijlaay sukkaanil matal la fii samaali Israël, tàmbali leen di évacuer ñi nga xam ñoo dëkk ca matal la ca nooru Israël. Ba tey ji ma wax ak yéen, ba cessez-le-feu bi tàmbalee am ba tey, waa Israël moo seen noor ba ña nekk ñu dëkkuñu noor ba ñëweeguñoo dellu. Loolu mooy problème bi waaw. Nee nañ nag yeddi xoon ahru noonu nee na dawiyu infiyaaratin qawiya fi wasa Israël, dégg nañ ay kàddu yu am doole ak explosion yu mag a mag ci centre Israël. Kii nga xam ni mooy Lieberman, Avigdor Lieberman, nga xam ne moom nekkoon na ancien ministre défense bu Israël, nee na Israël taxarradat lil xasf bi sawaarixa min Gaza wal Yaman wa Lubnaan fi yawmin wahid. Wa Netanyahu raisu wusaraay 7 octobre yusakkilu xataran ala amn Israël. Ñoom na xam nga bu dee waa opposition bi la, bu ñuy wax dañuy waxaale ci wàllu politique. Nee na benn bis rek ay bombardement mi ngi jógee Gaza, di jógee Yaman, di jógee Liban ci benn bis rek. Te Netanyahu mooy premier ministre boo xam ne nii moo jiite woon ci jamonoy 7 octobre Israël, te moom mi ngi formé benn danger bu mag a mag ci sécurité bi Israël. Kon loolu waxi politique la, seen waxi bopp lay doon. Ci benn déclaration boo xam ne conjointe la, bayaana mustarak la boo xam ne Angleterre, France, Allemagne. Nee na Britannia, France wa Allemagne tutaalibu bi waqfin fawriyin lil itlaaq na fi Gaza. Ñoom ñooñu nañ génn nañ benn déclaration. Xam nga yooyu bu amee rek te nga xam li tappale yi ci nekk, mënoo koo ñàkk a leeral ñiy wax. Boo ko jaaralee ci fi ñu baaxoo joxe xibaar du sotti, naan nangam rek jàll ci déedéet, dañuy tappale, waxuñ dëgg. Bu ñu wanee ne ñi sàkku ñu taxawal guerre bi ba noppi di joxe ay ngànnaay, loolu gasa suul la, waxuñ dëgg, pax du feeñ waaw. Nee na ñoom ñuy appel ci benn bayaan mustarak boo xam ni nañ dellusiwaat daar daar immédiatement ci cessez-le-feu bi waaw, fii bayaane mustarak ilal awda fawran ila waqfin illaa naar fii Gaza. Waaw, nee na tamit ñuy sàkku ci Israël tamit mu mën a permettre aide yi dugg, aide humanitaire yi dugg ci bande Gaza waaw. Loolu nag li muy am ginnaaw bi nga xamee ne ministre défense bu Israël bi menacé na, wane ne dana récupérer waat ay xaaj ci bande Gaza, téye ko, confisqué ko, téye ko bu fekkee Hamas génnewut prisonniers Israël yi des waaye ndaw. Nee na ñoom ginnaaw bi ministre défense bi defee loolu ci lañ génne seen déclaration boobu ñoom ñetti réew yi waaw. Ba baxda an haddada wasiru difaa al israili bi dami ajzain min xitaani Gaza isaalam tufrij Hamas xanil asra al israiliyina al mutabaqina. Loolu lañ wax. Ginnaaw bi ñu waxee loolu ba noppi nag ñoom ci lañ génn déclaration bi. Loolu amul sens, li ñuy wax moom muti dàpp. Gis nañ li ñuy wax Chaque jour bu leen ci condamné, li nga leen condamné mooy lañ jëf, moo xam France, Angleterre, Allemagne, ku ñu mën a doon la muy wax bu ko jàpp, ndax li ñuy wax yàqoon bi afaay maalis fi xuloo bi la ñuy wax dara nekk ci dëgg. Yow bu ñu waxee loolu ba noppi xëy suba jël seen avion def ci ngànnaay yóbbu Israël, da ngay xam ne loolu mooy dëgg, mooy la dëgg, waaye la wax ji moom amul sens. Moo tax ñun bu ñuy wax duñ jàpp ci wax ñi nii lañ la feeye jim la ñuy jàpp, la ñuy jàllale nit ñi ñu di ko xam, waxuñ dëgg. Waaw. Hizbullah nag nee na moom nan fii ay xalaaqatin lanaa bi laaqi sawaariq min janoobi Lubnaan xala araadi al palestiniya al muhtalla. Loolu li ñu Israël ñoo koy defee ay provocation la. Hizbullah nee ñu ngi dàq bépp rapport wala relation boo xam ne nii am na ci ay sox yoo xam ba woon na ci sud Liban boo xam ne ñoo ko sànni ci Israël, nee ñoom loolu amuñ ci benn xalaaqa, Israël lépp moo koy def. Waaw, kon tuuma yooyu yëpp daal nga xam Israël mooy ko def, loolu prétexte rek la. Iddihaatul xadduwi al israili saraaih la listimraar ihtidaat yi xalaa Lubnaan. Loolu Israël di wax lépp ay kàcc la, dara nekk ci dëgg, ay prétexte rek la pour mën a continuer agression yi muy def ci Liban. Iddihaatun la yoo xam ne rek saraaih rek la, saraaih la listimraar ihtidaat yi, prétexte rek la pour mën a wéyal ay agression yi muy def ci Liban. Waaw, yoo xam ne nii depuis ba nga xamee ne cessez-le-feu am na ba tey moom respecté wu ko. Waaw, ne Hizbullah nag nee na nu akkidu iltizaamana bi ittifaaq waqfi itlaaqi naar wa naqifu xalfal dawla al-lubnaaniya fi muhaalajati tasnid as-suhyuni al-xatir. Waaw, problème ngoog. Hizbullah nee na mi ngi fetli engagé wu guñ engagé wu ci wéyal cessez-le-feu bi, te it ñoom ñi ngi taxaw ci ginnaaw état libanais bi nga xam ni moo war a jànkuwanteeg conflit bi nga xam ni moom la Israël def tam doon dansé dansé. Israël li mu bëgg mooy yeew ñëpp, ndax li nga war a bu bëggee def ay kaay saay saay ba noppi wane ne Hizbullah ko def, bëgg a jaxase, moom daal day jaxase rek, day jaxase mbir mi. Dafa bëgg ñu ko, waaye xam nga ni ñaa ngi xam ne xew daal. Waaw, Hamas nee na xamlatul ihtilal alxaskariya xalaa Jenin bi sariya al-thalis wa istimrar udwani bi Tulkaram yaksifaani israarahu ala muxattataati alxabisa. Hamas nee na campagne bi nga xam ni Israël mi ngi ko def doon campagne militaire ci Jenin te nekk ci troisième mois bi ak continuer gi muy continuer def agression ci Tulkaram, loolu feeñal na nuur goo xam ñu ngi koy nuur ci plan yi bon yi muy teg. Israël plan yi bon man la ndax du wax dëgg, du jëf dëgg. Waaw, loolu yëpp Al Jazeera moo ko jàllale. Kon continuer gi muy continuer ci agression yi muy def ci muxayamaat yooyu mooy Jenin ak Tulkaram ak Noor Shams ak waaw. Moo tax ne nee na moom mi woo population Palestine bi ak faction yi ñu def benn sàppe rek faire face ak ñaawte foofu. Moo tax nee na yastadixi min saabina wa fasailihi rasu saf, rasu saf mooy yemale sa def la sàppe rek li tas di lewoo. Waaw, moo tax Hamas nee na ñi ngi sàkku ci communauté internationale notaale al mujtama ad-dawli bi dax ala ihtilal, ñi ngi sàkku ci communauté internationale mu pressionné ci ihtilal bi nga xam ne nii moom ay agression ay bandi lañ ngir mën a taxawal arrêté crime yi nga xam da koy def. Waaw, te it communauté internationale bi nga xam ni moom aw tur dong la, amul jëmmu, nañu àtte caay-caay gi nga xam ni ak violation yi nga xam ni ak crime yi nga xam Israël da koy def. Ndax su ma nee al mujtama ad-dawli jëmm la yoo xam ni tur la wax amul tur, ismun bilaa jismin daanaka, wala loolu, wala ismun bilaa jasad. Loolu su ma waxee mooy amul sens. Lenn loo xam ne communauté internationale bi def na ko ci taxawaayu bi mu war a def ci wàllu bande de Gaza, mosuma gis man lu am njëriñ, gisuma ko. Condamné rek, condamné moom idaana amul benn sens. Waaw, moo tax yëfi dafa doon lu ñàkk fenn daal. Te yii may texte yi may wax yëpp Al Jazeera koy dugal, dafa doon yu gàtt moo tax. Waaw, bu dee nag Amérique, Pentagone yuqarriru irsala xaamilatin tairati taniya ila sarq awsat. Pentagone nee na décidé na envoyé deuxième porte-avions ci Moyen-Orient bi. Loolu nag mi ngi jamonoonte ak continuer goo xam ne nii campagne aérien bi nga xam ni bu taratar la, ñu ngi koy lancé ñoom Amérique contre Jamaat Ansaarillah ci Yaman, ñu ngi koy sa kii. Waaw, lii nag mooy deuxième fois boo xam ne nii ci juróom-benn weer yi nga xam ne ñu ngi envoyé, Amérique mi envoyé foofu ñaari porte-avions ci Moyen-Orient bi, mooy ci kii bi. Waaye loolu moom loolu saa ko xosaan bi ci ñoom nañ xam loolu. Allemagne ak Canada ak Portugal bokk nañ ci réew européens yi nga xam ne nii actuellement jamono ji rek ñu ngi taxaw ci Xoolaat baax a baax a baax seeni sàkku yi ñu war a sàkku daal. Ñuy sàkku ci Amérique pour ay sas yoo xam ne nii Amérique la, yoo xam ne F-35 la, waaw. Na sàkku yooyu ñuy sàkku nag mooy dañoo F-35 yooyu dafa am ay tiitaange yoo xam ñu ngi koy ragal ci ay tënk-tënk yoo xam ne ak yoo xam ne nii mën naa am kat ci jëfandikoo gi, ndax ñoom ragal nañ daal, ñoom buñ donte jaay nañ ko waaye dañu bëgguñ ñoom ñu jëfandikoo ko. Mooy Allemagne, Canada, Portugal ci F-35 yoo xam ne Amérique la, nga xam mooy ustulam, mooy lisandam boo xam ne mooy bi mu am, waaw. Ndax journal boobu ñuy wax Times of bu Angleterre wala Financial Times of bu Angleterre wala Financial Times al Britannia ne Washington jëm mën naa tere Allemagne daal mu jëfandikoo sasam yooyu ñuy wax F-35, waaw, ngir contrat boo xam ni contrat bu nëbbu la woon, boo xam secret la, boo xam defoon nañ ko ci ginnaaw, waaw. Ndax li ko waral mooy dafa am ay secret yu biir avion bi yoo xam ne demee ñoom dañoo dàq wane ne amu ca, te fekk da caa am. Ñi nga xam ne ñoom ñoo defar avion boobu da wane ne am na benn ay code yu ci nekk yoo xam ne mën naa paralyser avion bi daal. Miftaaxu taxtil mooy loo xam ne nii code secret la doon boo xam ne ñoom dañoo waxoon ne amu ca, te fekk da caa am. Kon nag mooy tax ñoom am na ay sew sew yoo xam ne daal ñoom ci biir ñu ngi koy nëbbu, yoo xam ne ba tax na bëgguñu jëfandikoo ko. Kon li ko war daal am na ay code secret daal yoo xam ne daal miftaaxu taxtil boo xam nii day mel ne dañ ko waajal daal. At ana taayira mu jaxasa bi miftaaxi taxtil, loolu mooy waral nag ñoom ñu mel ne dañuy xoolaat contrat yi ak ni ñu koy jëfandikoo yu mel noonu. Kon loolu mooy texte boobu yi saay saay ba nii. Hamas nee na li mu ñi nga xam ñoo faatu depuis wàgg bi nga xam ni al ibada al jadida la, mooy seen su bees bi nga xam ne nii def nañ ko ñoom Israël, jéggi na 630, waaw, 630 mën na ko 630 ci ay personnes yoo xam ni faatu nañ, waaw. Nee na xadadu suhada mun su badi mawjatil ibada al jadida tuja tajaawasa 630, waaw, ci jamono joo xam ne gaaw nañ kapp xisaaru mu tabaq wala xisaaru mutbaq la, xisaaru mutbaq boo xam ne gaaw nañ kapp kapp, tere nañ mboolem élément yi nga xam mooy tax ñu mën a dund. Man hu saamilin man hun saamil li kulli muqawwimaatil xayaat, lépp loo xam ne élément yoo tax nit ki mën a dund rek tax tere nañ ko ba dugg bande Gaza. Moo tax nee na ñoom ñi woo umma arabiya ak umma islamiya bi, moo xam gouvernement yi la, moo xam population yi la, moo xam organisation yi la, ñu jël seen responsabilité yi ñu war a jël ci dimbale bande Gaza. Loolu moo ram moo tax nee na nu jaddidu nidaana ila ummatina al arabiyya wal islamiyya xukumatin wa suhuban wa munazamatin li taxmila masuliyatihim ataarixiya fi nusrati sahbina. Nañ jël yenn seen responsabilité daal, mooy dëgg. Ah, bu ñu waxee nag ñooy fi réew yi leen war yi leen wër yu mel ne Jordanie ak kii nu mu tuddati ak Égypte. Gis naa tey jii ministre bu Israël bi di leen menacé, di wane ne ñoom du seen wàll dina ñëw, te ñoom loolu bu ñu ko déggee ñoom dañuy bàyyi loo mu jàll. Waaw, dañuy bàyyi loo mu jàll. Fi ni ñoom xibaar yooyu bu ñu déggee Israël menacé leen, dañuy bàyyi mu jàll, te fekk ñoom li ñu leen wax noonu dëgg la ci ñoom. Israël bu jógee ci ñoom la jëm, loolu moom mooy leer, ndax Israël moom am na xarita bu leeram, ndax seen monnaie bi lañ ca def muy Israël, grand Israël, al Israël al Kubra, loolu leer la, te loolu ci lañ nekk di ci dox, loolu nëbbuñ ko. Israël Kubra gën a ci monnaie Israël bi ci siikal bi, loolu mooy grand Israël nga xam ni sax Makka ak Madina sax ci la bokk. Ñoom loolu moom mooy li ñu gëm, te loolu ñooy dox jëm ca, waaw. Kon loolu bu ñu ko waxee ñoom loolu doon déet. Ay junni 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 ñi ngi manifester ci démission guñ démissionné ki nga xam moo jiitoon Sabaak, waaw. Te ñoom ñoo ñëpp dugal naa fi texte boobu léegi, manifestation boo xam ne nii famille yi nga xam ne nii ñoom lañ jàppal seeni doom ñoo koy def. Police bi nag mi ngi tàmbali di leen disperser ci Quds, waaw, ginnaaw boo xam ne nii ay croisement ak i corniche yu bëri bëri dañ koo tëj. Mooy xasaraatul alaaf yatazaaharuuna ixtijaajan ala iqaalati rais Sabaak wa yattajihuuna naxwa muzaahara musaahiratil xaylaat asurta badaat tafriqa mutazaahirin fil Quds bal ilaaqi muftaraxan xayawiyan. Kon loolu mooy lii kii, waaw. Yooyu yëpp ay texte la yoo xam ne Al Jazeera moo kii. Saay-saay bon bi nag mooy Netanyahu, loolu dañ ko bañ di gars yi dañu bañ wax saay-saay bon bi moom loo koy waxal, xanaa doon nit ku baax ki. Saay-saay bon bi moom loolu yàqul xibaar, ab saay-saay ab kàccoor la, criminel la, bandi la, waaw. Yooyu yàqul xibaar, yàqul texte, loolu moom dañuy bañ loolu, dañuy bëgg daal nga wax noonu dañ daal na Netanyahu rek naam naam, déedéet, kii kàccoor la, bandi, grand bandi la, waaw. Loolu ñun sénégalais ñoom moom loolu, waaw. Waaye bu ñu bëggee ñu Netanyahu rek naam naam, Loolu day kii di da ngay koy naatal li mu war a naatal lépp. Waaw, ak naat yet boo almanxut. Waaw, Ronen Bar nett ni woon ne Ronen Bar ci moom lan yabqa raisan li Shabak walan tantaliha xarbun ahliya. Nee Ronen Bar ci moom day mënta resté nekk njiitu Shabak, déedéet. Te it nag du ko nekk, te it nag benn guerre du am. Waaw, loolu du am, te it guerre xarb ahliya tamit du mën a am. Waaw, ndax ñàkk moo ñàkk confiance nag ci njiitu Sabak mi ngi tàmbalee ci jamonoy 7 octobre. Moo ñemee Yàlla dëgg rek, 7 octobre ba tey nga ne daa ñàkkoon moom confiance. Inhidaamu siqati bi raisi Sabak bada fi sabii min octobre. Nee na boo laa ñàkkoon ci moom confiance ay ina ay bandi ngeen de. Ci jamono ji mujj ji nag dégg naa nag ay rumeur nag ñu ne nag teg buñ tokki ndomba tànk Sabak nag, loolu la tax loolu nag mooy dañoo bañ ay enquête. Waaw, ci waaw dafa ay enquête la moo tax loolu. Waaw, loolu la ñu wax. Waaw, ci question bi am xatar ko xatar doo fa ne nañ kii ne loolu moo tax ñu loolu nee na loolu amut. Saay saay bon bi. Ana lu topp sax, am na ñu bëree bëri ñoo xam ne nii ñi def ay manifestation contre apartheid ak ñaaw botti ko def xeet bi nga xam ni ñu ngi koy def. Ñi sàkku ci Israël tamit mu mën a ñi sàkku ci Israël daal ñooñu manifestation yi nag ca France la, mooy capitale France de Paris. Li ñuy sàkku nag mooy ñu taxawal agression yi nga xam ne Israël da koy def ci bande Gaza ak Cisjordanie bi, mooy xitaan Gaza ak Diffatu Garbiya. Ñu ngi dénoncé bu baax a baax noppi goo xam ne communauté internationale mi ngi ko def pataaral gi mu nekk daal ci massacre yeeg génocide bi nga xam ne dafay continuer di am. Tey ñiy accusé di tuumaal adduwal alxarbiya yi ci seetaan ak génn guñ génn daal ci seen devoir yi nga xam ne nii devoir juridique la ak yi nga xam ne ay moral la ak du moy guñ du moy daal crime yi nga xam Israël koy def. Loolu yëpp daal ñoom nee ñu ngi koy dénoncé. Waaw, kon loolu mooy li nga xam ne mooy texte yi nga xam ne mu laa doon kii noonu, mooy yu taalibuuna bi waqfi xudwaan ixtilaal xalaa qitaa'i Gaza, li ñuy taxaw rek ci loolu wa difati xarbiya. Waaye nag mun na di dina bi sumti mujtama ad-dawli, ñi ngi dénoncé pataaralu al mujtama ad-dawli, mooy communauté internationale, waa tijaal majaasir al mustamirra ci massacre yi nga xam ne ni muy wéy di continuer. Waaye wa muttahimina ad-duwal al xarbiya bi taxalli an waajibatiha al xaanuniya wal axlaaqiya, ak di accusé tamit état occidentaux yi ci dañ guñ dañ ba set daal ci seen devoir juridique yi nga xam ne la ñoo def ci wàllu loi ak axlaaqiya bi taxaadiha xanil jaraam al israélien. Saay saay yu bon yi ñooñu ay kàccoor lañ, wax ci ñoom yombut, force nga bax la toj.
Itman Ben Xafir nee na daal am na ñoo xam ne dañ doon jéem a daaneel nguuru premier ministre bi te muy Netanyahu, waaye nag daal loolu ubbi nañ ci ab enquête. Te itam dama kontaan lool bi nga xamee ni rek digaloon naa ko moom Netanyahu ngir ko mu dellu ci guerre bi. Te nag fi mu toll nii kontaan naa ndax li ma ko doon digal lépp def na ko, ndax delluwaat na ci guerre bi. Te itam daal yaakaar naa ni sax Netanyahu daal dina nekk ku amum xel bañ a nangu accord yu bon yi, accord yi nga xam ni duñ indi suñuy, maanaam accord yi du indi suñuy doom yéen ñu jàppal ñëpp, du indi suñuy soldat. Bare tamit muy daal premier ministre bi moom moo gën a xam ni daal xam na bu baax a baax ni faaw rek ñu yàqate xarakatul Hamas ba nga xam ni rek jeex na tàkk tàkk tàkk. Te itam ba ñu ma sax ñuy indi suñuy doom yéen ñu jàppal, dafa fekk ni daal dama bëggul benn yoon rek ñuy bàyyi ay terroriste yoo xam ni que dañ leen di libéré, ñuy bàyyi ko rek ci suñu prison yi di dem fu leen neex. Loolu daal mooy li ma bañ ba tax ma bañ accord yi. Kon Abdul Karim Ahmad Al Hamad moom nga xam ni daal nekkoon na fële ca réewum Suuriya, nga xam ni sax dan ni dafa jege woon lool Mahir al Asad, rakki Bachar al Asad, moom nag jàpp nañ ko si bisub tey jii. Moom it daal moom ko wax noonu Mahir al Asad wala Abdul Karim yi dañoo wax ni daal amoon na ak laale lool fële ca réewum Iran, ci kilifay Iran yi daal nee nañ amoon na ak lëkkaloo seen diggante ak ñoom, waaye daal tey jii dañ ko jàpp fële ca Syrie.
Waaw, daal alhima maa leen siyaaraat baax. Li gën a yomb léeg-léeg nag daanaka mooy bu fekkee xibaar yi moom ñaar li ngay def nii ñaar lay doon, ñaari ki angal lay nekk.
Bu fekkee da ngaa dugal texte bi, da ngay wax texte bi ba noppi dugal say commentaire. Bu dee koo xam ne xam na lan mooy xibaar dëgg-dëgg, war naa xam la mooy texte ba ak la mooy commentaire. Bu fekkoon nag texte bi nekk fa nag, mën ngaa wax, mën ngaa dugaloo ko, mën ngaa wax texte bi noonu jàll. Ndax li ko war a mën nga caa bañ a sara dara, ndax kooku fekkiwut. Waaye nag léeg-léeg li waral léeg-léeg ñun lu ñuy dugal nii, léeg-léeg dugalaale texte bi nga xam texte baa ngi nii, lañ cey waxaat ni kàddu ko mën naa ñàkk. Ndax am na ñoo xam ne texte bi ñoom lañ soxla, soxlawuñ sax li ngay wax. Ndax li ko war a mooy ñu bëri bëri réeruñ ci information daal, dañ leen ko jegeel, taqriba leen ko rek, taqriba leen ko ba tax ñu gis ko nii. Am na ñoo xam ne lire texte bi nii jàll mooy gën a kii. Texte bi nag bu fekkee da nga ko traduire, tarjuma ko ci làkk français bi nga xam Sénégal yu bëri bëri ubbeeku nañ ci ak làkk arabe bi, boobaa ñoom bu ñu xoolee texte bi mooy gën a yomb ci ñoom ñuy lire ay vocal. Am koo xam ne nag vocal bi gën a yomb ci moom. Waaye bu fekkee damaa jël ay kii yu bëree bëri bëri, texte yu bëree bëri waxandoo ko, boobaa moom daa dama def commentaire, li ëpp du ma def commentaire, damay wax noonu rek jàll. Ndax li ko war a mooy ki may wax gisu ko, moo tax damay yokk samay wax. Waaye fekkee comme texte bi lii nii laa dugal nii rek nga jàkkaarloo texte bi, yaakaar naa ki miin information dëgg-dëgg la ma wax, la nga xam ne moom ci texte ba ak la ma ci yokk man war na ko mën a xam. Loolu li dama ci wane ay kii rek, nit ñi gën a bàyyi xel lu mel noonu. Damaa dugal Witkoff léegi, moo ne na Hamas li mu bëgg mooy des ci bande de Gaza ak di ko gouverner, te loolu duñ ko nangu. Xam nga loolu moom ku ne kii na lu ma ci yokkaat rek, ki nga xam na texte dana xam ne man maa ko ci yokk. Waaw, loolu mooy wax ji, lu ma ci yokk rek dina xam ne maa ko ci yokk. Waaw. Witkoff nee na inal mufaawadaat jaariya li wax fil gaaraat al israila ala xissa wa yushiru ila anna Netanyahu yu'aaridu ar-ra'y al-aam al mataliba bi awdati rahain. Waaw, Witkoff nee na négociation yi mi ngi daw, négociation la ñu négocier yoo xam ne négocier nañ ko ba noppi. Waaw, xam nga léegi loolu boo waxee loolu rek day yomb. Boo nee négociation mi ngi dem pour ñu mën a taxawal soqi sox yeeg redd yeeg yooyu ci Gaza. Muy signalé wane nag Netanyahu jéem day opposé opinion publique bi ci sàkku yi ñu sàkku pour mën a prisonniers yi nga xam ne dañ leen jàpp bande Gaza ñu ma dellusiwaat. Demee loolu da koy réeral. Waaw, loolu nag mooy propos yi nga xam ni moom la envoyé spécial bu Amérique ci Moyen-Orient di wax ci Al Jazeera. Waaye léegi loolu nag guddal googu noonu ak wër-wërloo googu ñuy def, da ngay bàyyi noonu ñuy tappale noonu di mel ne négociation dafa jafe, fekk ñoom lépp ñooma, ñoom ñooy buur ñooy bumi. Waaw, léegi loo xam négocié woon nañ ko ba tegoon ko ci taabal, te ña nga waxoon ñoom ñooñee ña ngay respecté lañ waxoon, nga xëy xëy génn ci man bu ne ay négociateur. Léegi loolu fu muy tege? Waaw, léegi nag ñun est-ce que ñun jullit na dañuy branché ci nag ci waxi jooju, waxi tappale yooyee? Déedéet, da ngay war ne ko li wax dëgg rek mu jeex. Kàddu gi jërta ñambaas, jërta laytaay, jërta woddu, jërta mbicc la, tas yi la, dara juru ko. Da nga naan waxut dëgg rek mu jeex tak. Xam naa li ma bëgg a wax sax moom ñu ñëw gën a wax, ñoo gën a xam. Waaw, léegi ñoom dañuy yor seen avion am di wëndeel, jóge fii dem fee, gisante ñee, gisante ñee, ay ñun ay jullit, ay imaaraat ak ay Égypte yooyu nekk te di dugal fii nangam nangam, te xam nañ li ñu wax dëgg. Te ñoom ñooñu ku ne xam ne lañ war a wax waxuñ ko. Xam nga dañuy wër, dañuy def tadlil daal. Waaw, dañuy def tadlil, dañuy réel ñu mel ne koo xam ne ñoo bëgg jàmm. Ñoom jàmm ji yoo koo xam ne yow boo ne boo am du am, ah boo ne du am du am, boo ne woon tey ji na guerre bi jeex mu jeex. Kon looy waxaat di wax yaqoon bi afaay maa la si xulóo mi la di loolu mooy leer. Kon nag da nga wax nit ñi neen yow kii li mu wax dëgg képp mu jeex, dañuy jaaxaan rek.
Kon fële sa réewum Nigéria dañu daal 44 personnes yoo xam ni ñàkk nañu seen bakkan keroog si waxtu yi ajuma yi, astafurlah, keroog si avant daal julli ajuma wala bi ñu julli ajuma. Ndax xibaar bi am na ñoo xam ne dañoo xam ne ni rek song boobu daal nga xam ni Daesh def na ko, daf koy def ci ay bërëb yoo xam ne ay juma la. Am tamit fekkee nag ministre de l'intérieur bi moom li mu wax rek mooy Daesh daal dafa song fële ci seen penku réew ma ba sax faat fa ay civil yu baree bari, ñu koy xayma ci 44 personnes. Song bi nag bi nga ko def nag moom ajuma si ngoon, su fekkee moom li mu wax mooy ajuma si ngoon lañ ko song, te itam foofu yëpp ay civil kese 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 ñoo fa nekkoon, te ay dëkki village la woon yu nekkee ci seen penku ba. Kon fële sa réewum Pakistan am na ñett nit ñoo xam ne que dañ faa ñàkk seen bakkan ak 13 yoo xam ne que dañ faa gaañu. Ñoom nag li leen faat daal mooy dañ doon ñaxtu daal, ndax police bu Pakistan dafa jàpp ñu baree baree bari fële ca Balochistan. Loolu nag tax ni ngi doon ñaxtu ban faat si ñoom ab lim noonu. Kon fële sa réewum Soudan armée ba daal nanguwaan nan place yu baree baree bari ba ca place bu njiitu réew ma sax fale ba foofu noonu yëpp rek Ak li ko wër nangu woon, nanguwaat nan ko. Foofu nag amoon na xeex yu méttee méttee métti yoo xam ne amoon na fa fan yii nii yëpp, fan yii nii passé yëpp. Journal yi nag dikkutoon, waaye fan yii nii passé daal xeex yu méttee métti amoon na fa. Waaye daal ñoom fi mu toll nii daal ñoom jàpp nañ daal lii nan gañe nan, ndax def nañ daal ay mbir yu am solo si ñoom niñ koy waxee ci seen compte yi. Te itam daaneel nañ daal force de soutien rapide yi, wala boog daal seen doole daal manqué na lool lool lool, ba tax ñu mën a jël place yu bare bare bari yoo xam ni que ñee dañ caa tegoon loxo. Kon famille ñi nga xam ne ñoom lañ jàpp fële ca Israël te xaraka bi jàpp leen, mooy ñi Saraya Quds ak xarakatul Hamas jàpp ci waa Israël rek. Ñoom daal dañoo xam ne ni seeni ay famille daal ñoom ñoo xam ne ni Netanyahu yaa ngi rey suñu doom, te itam yaa ngi yàq sunum réew, te itam tànn nga daal joxe bakkanu suñuy doom ak suñuy soldaar. Loolu yëpp nag danga ko def ngir rek sa ñaari xarit yi muy Smotrich ak Itamar Ben Gvir. Nee na nag daal ñoom, astafurlah, ñoom bokk dañoo xam ne ni rek Netanyahu daal mën naa tànn joxe seen doom yëpp, fekk ñoom daal ñoo ngi ànd ak seen bakkan dikkaat ci réewum Israël di dund comme nin fii bàyyi ko woon. Waaye nag moom moo changé dogal boobu, jël daal dogalu saraxi leen. Ñun nag loolu yëpp mu def rek daf ko def ngir mën a des ci nguur gi ba faaw. Kon Iran di wéy di xamle rek ñoom daal mbooleem seen soldaar yi nga xam ni ñoom ñooy songu, fekkoon ne xeex am na, ñoom ñooy songu ci dexu Hormuz googu. Ñoom daal nee nañ waajal nañ bu baax a baax, te itam duñ fàtte dara dara, fàttewuñ fa dara loo xam ne daal war naa jëm ci ab guerre ci lu jëm ci côté boobu ci dexu Hormuz googu. Ñoom nag dañoo xam ne rek ba tey ñoom ñooy continuer di wax. Kon seen soldaar daal waajal nañ bu baax a baax, te itam su fekkee ni guerre tàmbali na wala ab xeex boo xam ni am na foofu, kon su boobaa day suñuy noonu dinañ leen dóor ci place yoo xam ne ñoom mosuñu ko foogee. Nee nañ tamit daal su fekkee ni def nañ dara benn njuumte wala daal ñu def rek lenn loo xam ni waruñu ko def, su boobaa day nee na daañu leen yóbbu safara. Fasanursiluhu ilal jahim. Ba tey daal mu ni daal génne nañ ay missile yoo xam ni missile yu bees tàq la, yoo xam ne mën naa yàqte ay target yu bare bare. Te itam tamit distance bi mën na toll ci 60 kilomètres, 600 kilomètres si ay île rek yoo xam ni nekk na ci golfe bi. Kon dégg ngeen noonu yëpp ay coow fan yii yëpp, kooku ñuy wax Ronen Bar xaw ma te Netanyahu di xam ne rek ñoom daañu ko dàq. Netanyahu nag tey daal nee na kooku du des foofu noonu, Shabak du fa des. Te itam nee na loolu du fa des de, waate guerre civile sax du tax loolu am, comme nit ñi pression bi ñuy teg nii daal ngir ñu bañ a dàq kooku. Nee na teewul kooku daañu ko dàq te benn guerre civile du am fële ci réewum Israël.
Daaneel hima maa ngi jégalu ci bi ma njëkk a dugal noonu, ndax da wax ji daa xaw a bari lool te fekk fi ma nekk xaw a bari coow. Waaye kii ñuy wax Steve Witkoff, nekk mab'uusu rais al amériki yi li Sharq Awsat, mooy ki xam mooy envoyé président Amérique ca Moyen-Orient bi, nee na Hamas turidu al baqaa fi qitaa'i Gaza lil abad wa hukmihi wa hada xayr maqbul. Is laa yumkinuna an nasmaa bi an tahkuma al qitaa munazama irhabiya wa illa fa sayakunu hunalika 7 octobre kullu bidaa sanawaat. Waaw, moom Witkoff nag nee na Hamas daal li mu bëgg mooy des foofu yi ci bande Gaza ba faaw tey di ko gouverner, te loolu doon lu ñuy nangu ngir mënta ngir que du jàpp nit ñun daal ñu mën a permettre daal moom organisation boo xam ne organisation terroriste la moo man di gouverner bande Gaza daal. Ndax loolu bu amee rek daanaka quelques at yu ne rek lu mel ne 7 octobre dana amaat. Waaw, mënuñu nangul Hamas daal mu nekk foofu noonu, ndax désarmer Hamas moom loolu lu nécessaire la, mënta ñàkk. Désarmer ko mooy nasu aslihatiha wala nasu silahiha, loolu lu nécessaire la. Waaw, mën na faa nekk gu nii rek ba fekk ñuy kii rek, li bëri wax mooy nekk en attendant rek, waaye sax fa moom mën kooku mënta nekk, ndax moom mën na sama irhab yi la te duñ ko mën a permettre mu mën a gouverner di sax. Waaw, léegi nag loolu mooy texte bi nga dugg nag ci détail ki gën koo xóotal mooy léegi ñoom mën na sama irhab yi lan lu koy signifier. Te fekkoon yow bu ñu la waxoon mën na sama irhab yi nga yow en tant que jullit da ngaa war a d'accord, ndax wax nañ la, waxoon naa ba tàyyi ne wa ahidu masdar min quwwa wa min ribaati xayl turhibuuna bii, turhibuuna gi mooy irhab. Yow da ngaa war a nekk, da ngaa nekk ab terroriste.
Kan ngay irhab nag? Foofu la coow li nekk. Léegi ñu bëgg nga wax loolu rek daal di jël. Boo nag ki nga xam ne nag moom, ki nga xam ab jàngkat la, nga xam ne yow man mën naa jàngal ba jàngal say nangam nangam, taxul ngay wax texte bi 100%. Ki nga xam ne nag moom xamul li xew dëgg-dëgg, nga moom nga yëkkati am néewam tuuti mu fekk si la ba tax mu xam ne que daa war a bàyyi xel ci li xew, ba tax li ñu lay jox ci di la ko jox, loolu lépp di mu noonu, da nga ko war a tojal kenn ki mu gën koo xam. Xaw ko defa ko tuuti ay tafasil la, ay tafasil loolu la. Te moom Witkoff mii kat, Augustin Amos Katz mooy ki nga xam moo nekkoon ki mu fi wut daal, nga xam moom moo ko wuti moom mi lii di kii, lii kii dox dong la doon dox. Waa ndax ku mel ne Amérique mën naa farak Israël ba noppi nag, ba noppi daan na mooy àtte, nga xam moo farak Israël di ko jox ay ngànnaay, ba noppi daan na mooy àtte jàmm am. Te moom Israël bu dee song mën naa song, bul song du song. Waa est-ce que loolu nag ñun dañuy bàyyi nag wax xibaar ba nee rek jàll te doo commentaire ci lii ba xam ne lii du dëgg, bu ko ne jooyandoo ko, foofu la coow li nekk. Ndax ku ne xam ne américain yi mu mën wuñ, waaye koo xam yaa ngi koy jaay ay ngànnaay, di ko may ay ngànnaay, di ko lebal ay ngànnaay, wane ne tamit yaa ngi koy jàppale 100% guddeeg bëccëg, wane ne yaa ngi taxaw ci peggam, lu mu def yaa ngi ànd nga ci ak moom, ba ne wane ne yow bëgg nga jàmm, de wane ne tamit yow kii li muy def di nga koo tooñ. Ah, te tooñaa gi mënu ci indi benn. Waa léegi loolu nag wax Yàlla nag fan la ak maanoom nag. Léegi yow boo joxee xibaar bi nag bàyyi nit ki noonu rek, am na ñoo xam ne xibaar gi dañuy yaakaar fii ni xibaar yi Sénégal yi jox rek, nga xam ne yow daanaka xibaar yi Sénégal yi nga xam moom la suñu journaux yi di joxe lépp, boo ko balantee xibaar yi lépp boo ko balantee matut 21 minutes wala 22 minutes. Léegi biir xibaar yooyu ci la ñuy cof tuuti def ci xibaar bi mu réew, léegi nga yem ci rek jàll ci xibaar boo xam ne da nga am droit war koo xam. Waaw, léegi loolu tamit day métti loolu daal, moo tax tamit da force nga dugg ci di ko ñaa di wane la ñuy nëbb ci tappale nga di ko wane. Waaw, léegi nga da ngay dégg yu bëri ba naa 7 octobre daa naa def nangam naa ay tappale bi baaxut daal, tappale baaxut. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Daara Himma maa leen nuyu di leen ziar baax, di ziare mbokk yi yëpp rek, di leen baalaq. Alhamdulilah, defal la seen taxawaay bu baax ci liñ bokk te mën nañ ko séddoo, ñu àndandoo ko. Muy man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, loolu président yaa ko man ak ñaam doole. Fa in lam yastati fa bi lisaanihi nag, loolu ñun fa lañ toll. Kon nag loolu moom mooy suñu warugar ci ay hadis bi biñ ci war a doxawee. Léeg-léeg nag xam nga information bu ak lu mel ay xibaar yu mel noonu dafa doon lu yàgg am solo, ndax daanaka l'islam moom bi mu taxawee ba tey jii daanaka siècle bu ne rek ay guerre am na yoo xam ne nii dañuy wane ne ñi koy guerre ñii ne l'islam la, ñii ne l'islam, ñoom sax ñaari kuréel yi sax mën nañoo xeex, daan nañu ku ne woote ne yaa nekk dëgg, te ñëpp ci l'islam la ñuy woote woon. Te guerre yooyu lu bëri la koy sos wax lu dëgg lay doon wala sos. Ah, guerre yu bëree bëri tuumaalante wala rambaaj wala yu mel noonu. Kon nag moo tax yow dafa bokk sa warugar xibaar yi ngay am nga lan la ak foo koy jëlee ak naka lay demee. Ñun nag xam nga ñoo xas gëm benn façon xibaar yi rek ak ñenn ñu xas gëm ba tax ñooñu li ñu wax mooy noonu ak nii lañ ko war a traité, te fekk loolu amu ca. Li na nekk dëgg rek waaw. In jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu rek, tabayyun rek mooy vérification bi moo ci am solo. Léegi nag isaaxaat yeeg tadlilaat yeeg yi nga xam ne moom la ñuy fabriqué ak ñi ci dugg ñetti ñi nga xam ne nii Yàlla tudd nañ ci aaya boobu, al munaafiquun wal murjifuun ak wala seen fi xolo marat, mu ñett ñoo xam ne daanaka ñaar ñi moom benn lañ. Lay lam yente munaafiquuna wala seen fi xolo maradun wal murjifuuna fi madina, ñii rek ñoo indi fi ci àddina, waaw, te mosuñu fee jóg. Ñii daal fi nii fi ne ji julli ñi nekk, maa ngi jéglu ci vocal boobu demel na ab appel téléphonique da cee dugg. Xam nga al munaafiquun moom mooy ñi nga xam ni wax naa ko ba tàyyi, nee naa ab jullit moom ay mbiram leer na, ab yéefar ay mbiram leer na. Kii digg bi nag moom si Moustapha Sall rahmatullahi taala li mas na koo leeral. Kii digg bi moom mooy ki jafee ay mbir, mooy masque lonk gi, kii masque néeg, kii masque la, mooy jullit bi masque gi. Masque néeg gi nag mooy yéefar bi, ay mbiram leer na. Kii digg bi nag nga xam moom doo xam foo koy boole, da ngay dagg fee wala nga ma sa kii fee rek muur fële rek mu kii saddo fee rek mooy kii ko taqale fee mu nekk lee. Waaw, al munaafiquuna mooy allaziina yazharuuna al iman wa yaktumuuna al kufra. Ñooñu xam nga neexut lijjanti. Ki ñëw ne la man gëm naa ba di ko wane ci kaw te biir ga ak naafeq yi nekk, loolu moo waral cause yi nga xam ni Umma islamique bi ñu ngi koy daj lépp jamono ji ci ñooñu la juddoo. Ak murjifoon yi, murjifoon yi mooy ñi nga xam ne dañuy siiwal ay xibaar yoo xam ne lépp ay kàcc la, dara nekk ju dëgg. Waa léegi nag yu mel noonu bu ñëwee ñaar ay it, maa ngi jégluwaat ba tey ci appel bi yooyu di wane ne information moom dafa doon loo xam ne jamono jii yaakaar naa ne xëy soo ba ngoon jot nekkoo ci benn nag ku ci ne ak fa la fa nga jëmale sa digloo rek la. Léegi nag ñu xool nag ba xam ñi yor information yi ñooñu waa maanu na ñoom déet. Waaw, ñi ko yor, ñi nga xam ñoom ci ñoom lañ ko jëlee, ndax li ko waral mooy conflit yi nga xam ne ñun moo tax ñun la tax lañ ci dugal ba tax ñu cee wax mooy dëgg yi nga xam ne ñoom dañ koy nëbb, ñun ñu bëgg ko feeñal. Mooy ñi nga xam ne ñoom la ñuy jëlee ay xibaar, mooy américains yi, occidentaux yi, israéliens yi, dañ ciy def dégager xaalis bu bëree bëri di bëgg a wax ne ñoom la ñu wax dëgg la, ba tax ñoom ñuy xeex, ndax xeex yi ñuy wax nii lépp dara nekk ci dëgg. Léegi nag ñu seeni média, waaw, ñu li ci suñu war a gar rek mooy wane la ñuy wax dëgg. Léegi nag bu waaye nag ñu bëgg la dugal ci ay éthique ak ay déontologie ak ay maandoog ay def na nii ci loo xam ni moom la ñuy wax maando dëgg dara xamuñ ko. Léegi la ñu bëgg wax ne xibaar yow boo wax ko noonu rek daal di kii, déet, yow boo waxee noonu fekk am lu ci loo ci war a leer ko xamut. Man ñëpp tolluñ ci niveau information, ndax boo xibaar moom mën koo joxe, waaye boo joxee commentaire bi nga ciy def, taaliq bi nga ciy def, du mën a ñàkk ci yenn point yi ni ngir nga yeeyaale ki nga waxal. Waaye dañu bëgg na wax ne wax war ko nii wane loolu ku ne ku wax ne loolu dëgg la kat moo wax ne daal loolu nga war def nag di ne non, information bi kat fii kii leer na, joxe nga ko, waaye dugal ci commentaire boo xam ne day tax ki nga xam xamut mu xam ne kat attention mu yeewwaale. Loolu mooy li war a am. Waaw, loolu nag jëkk mooy information di in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu kay tabayyanu kay moo ko defee li ma wax dëgg génne la ci du dëgg. Waaye daal boo jëlee information bi na ko jotee rek joxe ko noonu secret yem ca, bu ci boole dara. Non, loolu fekk loolu yow loolu dañu laa wax ne loolu war demee fekk wër demee noonu, déedéet. Waaw, wal murjifuuna fi madinati bu ngeen leen bàyyiwut mooy war ne ah yow kat yii yow saa yi boo nga jug bañ a jug de, yow daf fi nii gars yi boo gisee waajtaay bi mu waaj, ah waajtaay bi mu waaj nangam naam def ne ay mosele ba kasaab, waajtaay bi mu waaj nangam naam def na nii, ñoom dañu bëri nañu ngànnaay, bëri nañu nangam naam, léegi yow baa nga découragé wu, déet. Te fekk ñoom xibaar yi noonu la ko joxee. Léegi da nga naan ko loolu dëgg. Loolu nañ ci bàyyi xel baax. Information moom jamono ji dafa loolu loo xam ne addina bi kenn dund ñàkk cee jëfandikoo force. Waaw, bu dee nag li ñuy wax ay crédible rek seen bii dafa nangam naam, déedéet, bëri na sax seen yoo xam ne nii yu am doole lañ, waaye am na xibaar yoo xam ne duñ ci xóot, dañ cey cof tuuti bàyyi. Waaw, dañ cey cof tuuti bàyyi. Léegi nag conflit yi am nii jamono ji te tam laal jullit yi, mënu ci ñàkk wax sa kem laa gàttan nii rek, du jàng nag caa mën dara sax, waaye nga dénoncé ko ba nga xam ñi ko war a yëg di ko yëg, ñi mën a ñaan ñaan, ndax ñaan gi arme la képp. Waaw, waaye li ñu bëgg a gëmloo nit ñi nii ay wane na kat information nii nga xam ne moo la ko presse Sénégal defee, wala ne ko naa di ko ñoom diw defee, ñoom diw defee noonu daal mooy na yoon wa. Ah non non non, loolu du noonu. L'islam moom ba mu jógee nag moo information ñu ànd te nan lañ ko daan traité. Waaw, propagande yaag yëpp daan am, propagande moom ñun am nañ ko, wax naa ko ba tey ay yoon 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 yoon, propagande mënut a ñàkk. Propagande na mooy wane ne ko nii laa toll, nii laa mel, nii laa mel, mooy loolu ak xëcc nit ki ci li nga ne. Waaye bu fekkee ne day naan ah nii wax ko nii bu jë boole yenn kii, ah loolu mënut a ñàkk. Loolu ay nax la woon, ay nax. Pourquoi ñun bu ñu daan julli tabaski yooyu, bu ñu jaaree mbedd mi dëpp jaar mbedd mi, loolu jël ci wane sa bopp. Waaye bu fekkee américain yeeg anglophone yeeg ah européen yeeg nu mu tudd yëpp, ñoom bi set li ñuy wax ci ay xibaar dañ koy kii, envoyé nañ fee nangam, envoyé fee nangam, jënd nañ fi nangam, def nañ nii nga nangam nangam nangam, di wax yoo xam ne ba dara du dëgg. Def nañ ko ci ay yu bëri bëri yoo xam ne boo da ngay dégg nga daamale tiit. Non déedéet, da ngay wane ne lii du dëgg. Waaw, ndax li ko waral mooy bëri na lu ñu wax loo xam bu fekkoon dëgg la ba tey ñee di doxal fee mënatuñoo doxal. Ñaar ñiy jàmmaarloo tolluwuñ doole, tolluwuñ doole ci dara ci genn wet, waaye nag tolluwu leen doole ba mu tax nga def istislam. Waaw, istislam moom baaxut, da nga ciy dem ba keroog Yàlla def leneen rek, waaye nag istislam moom baaxut. Teel a joxe seen ngànnaay wàcc ni ko, loolu baaxut. Waaw, te ñii gars yi noonu ci loolu nekk mooy jiji rek génn benn information ñu véhiculé ko tasaare ko gaaw, ñëpp dox ca loola, ne ca loola, ne ca loola, di ci wëndeelu ba xam nga loolu day ne problème. Waaw, waaye in jaakum faasiqun bi naba'in, faasiqun nag lay wax, in jaakum mu'minun, in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu, mu'min bi nag taxul ñuy wax. Waaye da ngay dégg ñu naan waa léegi moom far ak xam luy far daal, man daal damay dégg yu bëri ñaan kii boo waxee kan feeñ, boo waxee feeñ, waaye kan mooy wax te du feeñ. Léegi lan mooy kii daal ci misaal daal bañ a far, man ay am na baat yoo xam daal dañu koy wax waaye doo xam sax, doo ko mën a comprendre daal.
Léegi dañuy wax ñu ne ah kii daa far. Léegi loolu mooy lan? Fa far mooy lan? Lan moo du far laa? Lan moo du far? Ba yaa gis kenn ku joxe xibaar goo xam da nga wax ñu wax ñu te xamuñ foo féete. Bu dee xibaar yoo xam ne dalaa engagé, am na xibaar yoo xam ne ñëpp ko bokk, waaye am xibaar dalaa engagé yow, da la ca gaa yi nëbb da nga koy wane. Waaw, bu dee nag loo xam ne yow sa yoon nekku ci nii, nga xam daanaka yow amoo ci wàll nag, mën ngaa wax ci digg bi ne bàyyi. Wala bu dee loo kii da ngay wax la ca sa yoon, wax la nga xam ne tamit lépp ay tappale ci biir tappale yoo ngay leer, boo leeral tappale rek ñun da ngaa far. Non, déedéet, ay tappale gaa yi ci tappale lañ nekk, ci tappale lañ nekk. Waaw, ci tappale lañ nekk. Dañuy jékki-jékki rek génne benn rumeur sànni ko ci àll bi, ay isaaxaat daal naam naam envoyé nañ fi ay kii, neutralisé nañ fii, def nañ ñi naam naam. Te la koy waral mooy murjifoon yi ak wala si fi xolo maradun ak munaafiqoon yi nga xam ne ñoom lu lislaam daj ci ay kii du ñoo leen ko teg, ñoom la ñun ñu ay jullit, du ñu ay jullit, ñoo leen ko teg. Kon nag loolu mënuñ ci ñàkk, mënuñ ko ñàkk lay taay di wax. Waaw, moo tax boo waxee yenn texte yi tamit faaw nga dugal ab commentaire bu ndaw ndaw ngir wane ne kii li muy wax dëgg la ak lu ci du dëgg. Ndax am na ñoo xam ne loolu lañ soxla, am na ñoo xam ne nag ki nga xam ne yow li ngay wax moom lu gën a xam, mën naa dem jëlee fa nga jëlee, kooku taxul ñuy wax. Waaw, ndax am na ko xam ne yow xibaar yi ngay wax ni moom intéressé wu ko, ndax li ko war a mooy fa nga ko jëlee moom mën naa àgg fu gën a sori foofu, kooku kon taxul ngay wax. Waaye dafa am koo xam nag li nga xamu ci dara, yëgu ci dara, da ngay ba mu ne waa kon lii am na ak lii dëgg la, ni ko lu mel ni daan am, lu mel ni daan am. Ñooñu nag ñoo tax ngay wax, nga yee leen ñu xam ne kat lii ñu waxal jullit yi ak lu bëri bëri loo xam ne américains yeeg israélien dañ ko dara nekk ci dëgg, foofu la coow li nekk. Man de wax yaa waaru na, waaru naa. Yàlla na Yàlla defal ak dal, Yàlla na Yàlla defal ak dal. Ndax xam naa léeg-léeg nga jàkkaarloo vidéo yoo xam ni moom doo bëgg lu xabati fa sore sore rek. Waaw, waaye nag alhamdulilah, lii ab partie la rek ci démolition gu ñu démolition sone benn kër boo xam ni ma ngi ca Jérusalem, te benn waay boo xam ne mi ngi dëkk Jérusalem mooy Xudsu, moom ko bu ñuy wax Fayis Xumayra, ci dëkk bu ñuy wax Suwar Bahir, ci benn décision boo xam ne nii Israël moo ko jox benn délai bu gàtt. Waaw, ay waxtu rek la ne ko nag moom màbbu këram, wala bu ko màbbu nag Israël bu ñëwee di ko màbbu, coût bi jëm moom moo koy fay. Waaye ndaw ah man de wax Yàlla nag màbbal sa kër ah wala benn bu ko màbbut, bu Israël ñëwee di ko màbbu yaa koy fay. Waaw, loolu ko est-ce que machine ko dégg ci àddina bi? Ah man de man man jaaxal na man daal, wóor na Yàlla damaa waaru man. Ja man daal jommi laa def complètement nag, ndax lii kenn mësu koo dégg, waxuma di ko gis nag. Gis nga waa ji noonu, waa ji ngeen gis noonu, mësu ko gis moom yi ñu ne ko nag léegi dis so màbb gi nag gi nga xam dañ ko mayoon nag ne ko 20 fan dañ ko màbb, dañ daaneel kër gi. Israël nag wàññiwaat 20 fan yooyu def ko 2 semaine, nga xam ni moom gën naa ñëw, waaye tey suba teel rek lañ ñëw màbbu kër gi. Waaw, tey nag Fayis moom yee lañ wane na moom yow sa kër gi giñ toj, coût bi nga xam moom lañ daj ci côté gi ak lépp daal lu ci aju yaa koy fay. Gis nga kayit yooyu mu yor mooy kayit yooyu nga xam ne moom la yor di wan ne loolu mooy coût bi nga xam moo la war a fay. Waaye léegi ndax li sama na ko dégg, tojal sa kër, waaye buñ ko tojee yaa koy fay, yaay fay liñ ci daj ci toj gi. Ah man de wax dëgg Yàlla Israël de xanaa lii nag mooy faf nag. Yàlla na Yàlla defal ak dal. Suñu Fatou ñu ngi lay nuyu baax di leen siyaar. Waaw, lii dañoo ko dugaloon, waaye xanaa daanaka xanaa jaaraat ci de comme yaa ngi koy demandé rek. Qaa'idul quwaat al bahriya li xarasi asawri al irani moo ko wax, mooy commandant des forces navales pour la révolution iranienne. Nee na unité seen unité yi, unité offensive yi mooy wax daat na al hujumiya yi ne ci Mudiq Hormuz, ñu ngi préparation bu mat sëkk. Waaw, am ñu ngi préparation gu mat sëkk daal. Waaw, pare nañ daal, pare ñi fi jaay si tàmm daal. Te ñoom sàgganuñ daal ci benn moment boo xam ne nii duñ bàyyi xel seen noon yooyu yi. Nee na daal fekkee ab guerre dafa wala ab mbëkkante daa éclaté foofu yi, seen noon yooyu danañ daje frappe yu méttee méttee métti foo xam ne nii frappe ya seen xel sax du ko mën a xalaat. Ko daal du muy méttee méttee daal dañu ko daje moom. Loolu la commandant force navale bu kii bi wax. Loolu yaakaar naa la woon. Suñu Fatou ñu lay ziar baax. Loolu tamit ba tey ab saarooxun balistique la, mooy missile balistique boo xam ne ñu ngi ko lancé mu bàyyi ko Yaman buti Israël. Dañu la dafa daanu ci biir suufi Arabie Saoudi, comme ni ko média Israël yi waxee. Missile balistique boo xam ne ñu ngi ko lancé mu jógee Yaman wutal Israël, waaye nag daa wadd ci Arabie Saoudi njëkk muy àgg fa mu jëmoon. Moo tax organe diffusion bu Israël bi nee na jëlee na ci armée Israël bi, ñoom ñi nga xam ñoon topp missile boobu, dañ missile boobu amul benn menace boo xam daal directement boo xam menacé na ko réewum Israël. Moo tax marine bu Amérique nee na intercepté na missile boobu nga xam mu bàyyi ko Yaman njëkk muy àgg Israël.
Loolu daal lañ wax ñoom, dañuy kàcc rek, waxuñ dëgg de. Daara Alima loo ngi gis na benn manifestation la, waaw, astafurlah, ay manifestation la, musaharat lil mahamina, ay manifestation yoo xam ne nii avocat yi ñoo ko def ci Istanbul ginnaaw benn isolement boo xam daa am ci njiitu syndicat avocat yi ak ay membre ci conseil administration bi, te loolu mi ngi bàyyeekoo ci gouvernement bu Erdogan. Ñoom ngeen gis noonu ñu manifester noonu. Xam nga Trump moom dof la, moom Maison Blanche jëm américain jëm dañuy menacé Égypte ak Jordanie, wane ne daal seen régime bu ñu yéexee dañ ko daan daan daal, ndax d'accord daal seen doxalin ci échec guñu échec daal mel ne gàddaayu la palestinien dañ ci kii daal, ñoom daal demee dañoo échec ci gàddaayu la palestinien yi. Waaye ndaw moom direct la ak indirect rek ci niñ koy defee ñoom. Mabxoosul Amérique yi li Sarxi Awsat Witkoff ci interview boobu nga xam ne yéen ko si daanu ci biir bëri na loo xam dafa traité la wax ko wa di leen kii waa wane neen daal économie bi waaj daanoog seen régime mën naa daanu daal, di wane ne wàllu chômage ci Égypte la itam ak 50%. Kon xam nga mi leen di menacé di ñoom dañuy ñii kenn ñoom ñi am ak ñoom affaire rek ñoo ko def. Ñii duñu ay gor moom la ñuy amante coloré ak kii, waaw. Laa yar woon fi mu illa wala zimma, ñii duñ ay tus, waaw. Aw ko la maa haadu na ba soo fariixu minhum, ñii amuñ ay duñ amuñ ay kii moom seen intérêt donc moo leen kii moom seen intérêt moom kenn du ko laal. Ci mooy pression bi nga xam ni Amérique defoon na ko Égypte pour mën ko ay jox ay suuf ci Sina pour mën faa gàddale Palestiniens yi, yooyu yëpp dafa daa échec. Kon moo tax nag ñi leen menacé ndax ñoom seen régime bu dee daana ñoom jël na leen rey seen population bépp. Xam nga Witkoff moom interview boobu def révélé na ci yu bëree bëri ci jafe-jafe yoo xam am nañ ko ñool pour mën a kii di wane ne sax ba day mel ne liñ bëgg a def rek daanaka mooy di wane ne Liban ak Syrie ñoom sax ñoo gën a nekk ay dëkkandoo ci Arabie Saoudi, ci kii ci Israël ci ñi des, di wane ñoom ñu gàllankoor nañ ci lu bëri bëri. Waaw, kon loolu ay jafe-jafe yoo xam ñu ngi koy teg. Waaw, léegi li ñuy def ni te wane ne tamit Arabie Liban tamit mi ngi ci ay jafe-jafe, ay jafe-jafe yu bëri pour mën a àgg ci tatbiya normalisation bi nga xam ne lañ soxla ñoom am ak relation Israël def lu ko neex te loo ko def jaay nga sa kii. Waaw, kon Arabie Saoudite moom mi ngi ci menace, Jordanie mi ngi ci menace. Gis nga ko noonu ñu ko gay woon fa bayt update mooy mission place toroxal ko bu ne tot mooy roi Jordanie Abdullah Sani. Égypte tamit kasaare ko moom sax su dañ koy wane ne ko yow mënu yow da nga am jafe-jafe économie daal, te loolu mooy dëgg. Égypte wane ne moom semence am léegi tey mu àgg ci 51%, kon loolu moom bëri na. Léegi nga xam moom foofu fu ci ne rek moom fay kii jamono ji nga xam Israël ma ngay bombardé fu ko neex ca Sud Liban di bombardé ca Syrie. Waaw, gouvernement fa nekk di mu nekk doon ñoo xam ne ñoo croisé le bras defuñ dara, yëf yi daal mi ngi noonu jaxasoon daal. Loo ngeen gis noonu mooy stratégie bi nga xam ne nii occidentaux ñu ngi koy def te Amérique jiite ko, yëpp daa échec ndax Yaman kàttan gi mi ngi doole ko baax a baax, ndax li muy wax rek at tasit bi tasit gatsa gatsa rek mooy tasit bi tasit, ndax nee na duñ bàyyi gatsa mukk. Waaw, moom dong wet lastum wahdakum. Amérique nag day associé ci crime bi nga xam ni ñu ngi ko def ci bànni Gaza te loolu laqatu ja, moo tax ñun duñ bàyyi loolu. Benn site américain boo xam nee na Amérique Donald Trump lii nga xam ne tàmbali na ko nii muy songim song Yaman nii dana coûter cher lool. Waaw, dana coûter cher lool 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 lool. Di wane tamit échec goo xam ne Amérique tamit ni muy làqalee Israël ay faayam ak ay defetam, di wane ne song yi nga xam ne mujj nañ ko song yëpp daanaka dafa échec ba abi fasal. Amérique li muy def lépp day défendre Israël képp moo ko tax a jóg ci li muy def nii. Ba tey site boobu xam nga wax na bu baax a baax ñoom ñi nga xam ne dañuy def coordination ci pexe mi ñuy pexeel Yaman ngir gën koo jaar ci bu yoon wu ne ak seen alliés yi nga xam ne nii Imaaraat ak Arabie Saoudite ñu ci. Boo xool benn biir vidéo bi sax da nga gis ñaar ñooñu noonu, Mohammed Ben Saïd ànd ak Ben Salman noonu lu ñuy waxtaane bul xam lu mu doon complot rek la mu amar rek. Bombardement aérien yi nga xam ne ñu ngi ko ànd seen alliés di ko def, te it bu dee Arabie Saoudite ak Imaaraat xuusoon nañ guerre boo xam ne nii contre Yaman te ñoom ñëpp dañoo échec. Di wane ne loolu lépp tamit bombardement aérien moom amul benn impact boo xam ne def na ko, teewut Yaman ko kàttanam mi gën a doolee ko. Loolu lépp kon ñu ngi koy wane ci site boobu yi. Ni mu waxee rek mooy jàmmaarloo bi am ci diggante Yaman ak Amérique yooyu ak seen alliés yi day mel ne day dolli Yaman kàttan, te ñoom gëm nañ ñooy champion yi, ñooy jàmbaar yi, te ñoom sax suur day mel ne xam nañ paa bi ñuy ba paa bi ñuy teg par xudwa par tilwa xudwa xam nañ ko, te day mel ne da leen dolliwaat kàttan gu baax a baax a baax a baax. Loolu la ko waa ji def. Waaw. Waral na day mel ne Yaman Day mel ne ñoom jaaxal nañ daal nu ñu mën def ixtiwaa daal ci ay kiyam, ndax chaque jour daal damay song yi li mu koy métti, day mel ne dañuy gën a renforcer, di gën a ful kàttanam bu baax a baax ci ñu ko benn majal la italien boo waxee, benn magasin boo xam bi wax Italie. Waaw, nga xam daal moom Yaman moom jaaxal na ne loolu daal lépp mu ci biir texte bi bu ngeen ko toppee. Loolu ngeen gis noonu mooy réalité bi. Waaw, affrontement yi nga xam ne nii moo am entre marine yéménite bi ak navire américain yi ci mer Rouge moo ngi gis noonu SVA 4, affrontement bi méttee métti. Waaye nag xam nga li Alxuraan waxoon rek ci waa ginnaaw xeex yi amoon ci xasul Uhud bi te métti woon lool ci jullit yi, bi ñu yéegee ci xeer wa sallallahu alayhi wasallam lu mu yàgg yàgg bu leen wàcc, ñu wàcc ñu def ñu faat leen faat yi métti métti, te Yàlla doon leen soulagé, du leen dalal naan wala taxinu wala taxsanu wa antum la a'lawna in kuntum mu'minin. Waaye nag in kuntum la mu'minin di leen kii ngir woyofal daal ci jullit yi li nga xam moo wàcc seen kaw daal, te di wan ne tamit bu leen def istislaam daal, waaw, ngir doye di wala defet daal bu mu tax ngeen def istislaam, te bu leen naagu tamit, yooyu yëpp daal di wane ne aaya boobu tamit moo fi nekk rek. Waaw, wala taxinu wala taxsanu, bu leen doye di bu leen jàq, yéen yéen ne ca kaw, yéen yéen ne ci som ci so ci botal la. Waaye nag ci sart bii mooy tax na ngeen mën ne ci kaw. Kon nag ab jullit moom in kuntum mu'minin la al iman billah wa tawakkul alayhi, loolu mooy tax dëgg dëgg ak doye du am ci yow, du doo mën a kii, doo mën a kii. Waaye man tamit moom loolu ñoom loolu lañ kii, ndax commentaire yi fi ni boo dee dégg mi yéedi di kii di num tuddati. Waaw, boo ko defee moo alxaaqibatu war nasru lil mu'minina, loolu moom day waral ne moom baa kii ba dañuy bañ na nga doye di ngir liy xew, di jàq ngir li dal sa kaw, loolu lépp war ci am, te ni ko mu fassiroo nii di waxee ci yu mel noonu. Kon nag li am ne conflit bii nga xam mooy am, kon war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax nii Yaman def nii def tasxiit bi tasxiit. Waaw, ndax boo dee xool xeex yi moom, xeex yi lislaam xeex bëri na lool, waaye xaswatu Uhud moom ma la maxrakatu Uhud moom méttee métti la boo xam ne nii dañoo jekku jullit bu baax a baax, blessé ci ñoom lu bëree bëree bëri, blessé yu métti, rey ci ñoom lim bu wax jéggi na 70 ci ay saaba. Ci lañ ki yoon sax ba ñu sallallahu alayhi wasallam, du ma wax lañ ko defoon sax ba ñu sallallahu alayhi wasallam, waaye daal métti na tur yi. Waaw, xam nga daal di koy gaañ gaañu kii ñu koy defoon, Yàlla na Yàlla toroxal. Waaw, Yàlla nag Yàlla musal leen ñoom ñu bokk, Yàlla na Yàlla defal leen ay ngërëm. Waaw, loolu nag am na impact bu réeré mu defoon ci jullit yi. Waaw, yaakaar ne Yàlla dootu leen dimbalee. Waaw, Yàlla nag dina war na ne nag défaite ak victoire moom day léeg-léeg day neex tey mu neex te ëllëg mu naqari rek. Waaw, loolu mooy kii Yàlla boo xoolee ay nekk foofu, in yamsaskum qarhun faqad massal qawma qarhun misluhu. Waaw, affaire bi moom bu melee fii te ëllëg meloon na ko ci ñu leen jëkkoon noonu. Waaw, wa tilka ayyaamu nudaawiluhaa, léegi day neex tey mu naqari rek. An nasru wal hasima moom ñaar yooyu mooy mën a nekk ci mbir mu mën a doon moom loolu lay doon. Ginnaaw loolu nag ci la wala taxin wala tax wa la na wàcc di wane ne rek in kuntum mu'miniin la. Waaw, nga xam ne loolu moom chaque jour rek yéen ne ci kaw. Kon nag léegi bu julli nekkee suuf rek mooy dañoo def ak doyadi, dañoo wane si bopp ne kii na. Loolu lépp nag mooy waral loolu waa jullit yi dañoo récupéré waat bi ñu Alxuraan wàccee aay boobu, dañoo récupéré waat nekkaat daanaka guerre yi amaat yëpp, daanaka la amoon Uhud mu amaatut. Ginnaaw bi loolu jàllee, guerre yi amaat yëpp la amoon Uhud amut. Uhud moom mooy gën a métti ci xeex yi, ay Tabuk ak ay Xandax ak ay naam naam yëpp ay guerre la, waaye bii moom doy na waar. Léegi mooy jàkkaarloog force bu dëgër këng ak dëgër këng rek, waaw, taxaw temm, waaw, wane sa barab bi nga am ci àdduna daal. Waaw, li muy rëy rëy rëy, àllaaxira gën a rëy. Waaw, ndax yéefar yi moom li ñu am fii ci àdduna du tara, ak toroxtaange la ak réer rek la, duñ tus. Kon lii Yaman def nii dañ koy yéegal ci ay barab yu kawe kawe kawe, wane ne ñoom ak doye di wala njàqare taxul daal ñoom ñu deltu ginnaaw. Waaw, ñoom dañuy li ñoom ñii ñu jàmmaar lool dañuy defante ñoom defante bu saf sàpp ba ku leen gis dañuy yaakaar da nga dañoo yor kii. Waaye ñoom xam nga dañuy jël ay Alxuraan da ci dellu def ko ay maraja. Waaw, al marja al asasi yoo xam ne nii dañuy jël ay aaya di ko def ay marja, moo waral nag li ñuy def moom di kii. Waaw, kon loolu moom day am solo lool daal. Waaw, ay bii daal moom li muy gàtt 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 làmboo na jullit daal nattukaay misaan bi nga xam ci la war misaan seen taxawaay ci àddina, loolu rek la. Foo gisee daal chrétien yeeg yéefar yeeg Ñi nga xam ñooy musrikoon yi ma doon toog suñ kaw rek lii la doyadi rek. Waaw, doyadi rek, ñàkk gëm Yàlla képp moo waral jafe-jafe yi. Moo tax loolu moom daanaka jiitu xóot la sax, ndax li ko waral mooy li affaire moom dafa leer. Waaw, affaire moom dafa leer. Xam nga nit ki moom doyadi ba noppi bëgg jàmm. Maa ngi démb bëgg démb maa ngi koy wax ci ay ci kii boobu noonu, ñaari bayit yooyu nga xam ne dafa doon bayit yoo xam ne am solo la, muy xubbu salaamati yes ñi xam masaay bii xanil maali wa yax di maraan kasri. Loolu dafa doon loo xam ne day dal jullit yi ci lu bëri. Yow ne yow banque loxo ba noppi doo kii te it fa daxata war raaxatal dañ yuutira shaxsan arada an yakuna musira. Waaw, te bi xam ne directeur suñu maali yëpp suñu tuwaa waxoon ko. Léegi nag xam nga falaa tax ne wata doo ila salmi wa antum lax law na moo beere da yoo xoo bokk ñu ñaar doye di ba noppi di woote jàmm. Bu leen doye di woote jàmm, ndax yéen ne ci kaw bu léegi boo kon li muy war a mooy tegtal mooy yow sabablu rek. Bu ngeen jàmmaarloo yéefar yi, ah, da ngeen leen woo ci sulx ak musaalama moom, ah, te yéen ne ci kaw loolu kay moom loolu waa Yàlla dañ seetaan di ngeen kii. Moo tax nag réew jullit yooyu nekk foofu, ñooñu ñeneen la ñuy def ko néew, bu leen ñeneen xaw a jege jàppale woon rek li du am. Waaw, inam Yàlla man kama ta'lamuun wa tarjuuna maa laa yarjuun, comme ni ñu sonne ngeen sonne te yéen yaakaar ci Yàlla loo xam yaakaaruñ ko fa. Xam nga loolu lépp doon ay aayaat yoo xam ne nii day tegtale doye de moom ab jullit du ay mbiram. Ah, ak dox. Waaw, xam nga loolu moom tus. Waaw, loolu moom du tus ak dox fa moom dara dara du fii ak doful wax na yooyu ñaar yooyu moom mooy ak doful wax na moom yooyu tus, loolu mënta indi benn natija man moo sa amut. Moo tax lii Yaman def nii dañ koy rafet, dañ koy encouragé bu baax a baax a baax, di ko isaada bu baax, dinañ ñaan Yàlla defal leen tawfeex, ndax ñuy toroxal noonu Yàlla yi. Waaw, xaddu wala waate ñii leen irhab di leen terroriser, mu doon lu am solo. Yàlla na Yàlla taxaw.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi leen di leen siyaar. Manifestation yi yàq nañu office municipal bu Istanbul, dugg nañ fa rajaxe lépp. Sa Turquie manifestation yi ñu nga gën a yokk, di gën a agressif, di gën a mun a yàq. Moom xam naa ne moom dara dootu fa desi si moom.